لرب غفور قد لي ذنبا وأني نفى إبليس في بار ما ينبى ولي جاد بالقرآن وسنة التي تكف الهدى والنار والنار والسبا ولي قاد أغراضي بتسير من تغى ولي جاد بالحسنى وعن
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda bada seydina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawil nawalil wali. Barke Maam Cheikh Falilou Fall. Fidèle internaute yuy suivre Jazboul Mouride TV, ñu ngi am mbégte mu rëy di ñëw ak yéen ci seen deuxième numéro bu Le Modèle. Bu ñu nee Le Modèle nag, muy émission bi nga xam ne day ñëw ci dund ak dundinu doomu aadama. Tey nag ñu am mbégte bu rëy di dalal ci suñu deuxième numéro Seydou Bamba Diop. Seydou Bamba Diop di expert en communication. Ñu am mbégte bu baax di ko dalal ci suñu deuxième numéro. Xam naa ba balaa ñu koy bàyyi mu nuyoo ak internautes yi, dañuy jaal ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakken ci manifestation yi nga xamante ni moo weesu fii Sénégal, di jaal seen famille, di ñaan sama borom dolli leen yërëm te dolli seen i ngërëm. Ci noonu tamit également ñuy masaw ñi nga xamante ni ñoo am ay blessures ci manifestation yooyu noonu. Seydou Bamba, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la dalal ci suñu deuxième numéro Le Modèle.
Cheikh Ndongo, ñu ngi lay fay nuyoo, di tàmbalee sant suñ borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Cheikh Amadou Muntaqa Bachir, suñ borom yàggal ko fii te wéral ko, yàggal fi xalif général des Baye Fall, Serigne Cheikh Jëmb Fall, ak mboolem kilifa diine yi nekk ci réew mi. Di ñaan suñ borom mu wàcce tawféex ak jàmm ci réew mi, te itam liñ fiy waxtaane mu doon njariñ loo xam ne askan wi yépp danañ ko bokk, ba mu jur tawféexu lépp loo xam ne fajug aajo la rek mën cee tukkee ci barke Serigne Touba.
Seydou Bamba, defe naa wax nañ ko léegi ci présentation, expert en communication nga. Te buñ ne expert en communication, ñu bëri ci contexte bu ñu nekk dañuy bàyyi xel li nga xamante ni moom la réew mi di jànkonteel, muy émeute yi nga xamante ni dafa am ci réew mi. Balaa ma laa laaj ñu dugg ci fond wu débat bi, ban analyse nga mën a def ci li nga xamante ni réewum Sénégal fi mu toll nii moo fi am, muy manifestation yi ak yi nga xamante ne yëngal na réew mi fan yi ñu weesu?
Xam nga, boo xoolee Ndongo, li gën a indi jafe-jafe, yàgg naa ci alerté, mooy li ñuy wax encadrement des canaux de communication. Yàlla dafa dogal 21e siècle bi dafa bëri li ñuy wax ay faisceau, application yi, internet bi, mais aussi et surtout les supports de com. Nga xam ne nit ku ci nekk rek communicant nga, expert nga ca na la neex, jamono jam la neexee, mën ngaa émettre message, atteindre ay cibles yu bari te doo ko yëg, te doo xam aussi cibles yi yow information bi nga leen di jox nan lañ ko consommer. Loolu benn fànn la ci. Bi ci topp mooy Yàlla dafa dogal explosion technologique bi am ci wàllu réseau ak communication. Li ko Yàlla dafa dogal législation yi ñu jot a teg prévoirul li ñuy tuddee ay daan wala ay restrictions yoo xam ne danañ mën a canaliser nit ñi ne leen nii ngeen di communiquer. Loolu nag bu amee lu bëri ci wàllu tolluwaayu jamono, mbir dana am sax nekk lu ñu war a soofantal, waaye niñ ciy communiquer ak di déformer ak manipulation yi da koy yóbbu dayoo boo xam ne mën na jur ay yàq yoo xam ne defaraat ko mën naa jafe. Ci li ma la ciy jox misaal bu gàtt rek, xam nga ñaari guerre mondiale dañ fi am. Ku ne xam na ne deuxième guerre mondiale bi li ko indi ëpp, li ci ëpp ci communication la jógee. Maanaam événement am, ñu mal interprété ko ba mu dugal àdduna bi ci conflit mondial boo xam ne daanaka réew yi gënoon a am doole ci jamono jooju bokk nañ ci. Léegi nag Yàlla bu dogalee ñu nekk ci Sénégal, muy réew moo xam ne dafa am ay valeur, am ay tëralin yu fi am, am ay télévision, am ay rajo, mais lii suñu jafe-jafe mooy la communication libérale, c'est-à-dire nit ki nga xam ne dafa am réseau, am téléphone am, di ci wax lu ko neex, di ko jaaral ci application yi ko neex. Loolu bu amee te législateur bi tënkagul, tëralagul ay texte yuy wane nit ñi ne seen liberté ci wàllu xarala yooyu nii ngeen ko war a encadrer, mooy jur jafe-jafe yu bari. Bu ko defee rëcc-rëcc bu ci amee pour dabuwaat ko mën naa indi ay rëq-rëq.
Léegi nag, ci fii nga xam ne fi la réew mi toll, Yàlla dogal ñu nekk ci contexte bu xaw a doy waar, muy contexte de pandémie. Mu am ay ñaari doomi Sénégal yu am jafe-jafe, ku ci nekk ci sag wet di jéem a communiquer noo xam ne dañ lay jox dëgg, te itam lu ëpp ci li ñuy wax mën a ànd ak yow. Xam nga boobu manipulation day dugg, te manipulation bi li ci doy waar mooy ñi nekkul ay professionnel ci communication duñ mën a def discernement entre li nit ki wax muy dëgg ak li nit ki wax ngir ñu jox ko dëgg. Léegi ñaar yooyu nag, bu ñu leen mënta tàqale rek, mën naa indi réeroo. Moo tax ñi nga xam ne ñooy ay professionnel de com, lu mel ni ay journalistes, lu mel ni ñi nga xam ne ñooy ay patron de presse, ñoom ñoo war a def autocensure. Nga xam ne bu benn communication génnee, message bu génnee wala information, ñu dem vérifier à la source ndax dëppoo naag li ñu war a diffuser. Ndax boo xoolee léegi, li gën a tax yëf yi metti mooy site internet yi dañuy xëccoo exclusivité. Moo tax dañuy for benn message wala benn information ci réseaux sociaux yi rek, ñëw publier ko te duñ ko vérifier. Loolu nag bu amee, li muy njëkk indi mooy désinformation, parce que nit ki bu dee da nga ko war a jox information bu ko agir loo, parce que information bi ëpp njariñ mooy bi lay jëfloo lu baax, bi lay jëfloo lu am njariñ. Information nag bu lay jëfloo lu am njariñ, désinformation lay jur, parce que yow mi nga xam ne yaay vecteur bi, boo ko jotee da nga ko véhiculer fekk doonul dëgg. Léegi bu doonul dëgg, ki nga ko jox moom it mu jàllale ko, day dem ba doon benn faisceau boo xam ne waxi neen la, te mën na indi ay gàllankoor yu bari ci askan wi. Kon dañuy ñaan rek nga xam ne ñoo yëngu ci tasum xabaar, nga xam ne ñoo nekk ci site internet yi, nekk ci journaux yi, nekk ci télévision yi, bu ñu leen joxee information, nañ ko vérifier à la source. Ndax jamono dafa am fu mu toll, te comme léegi li ñuy wax support yi, ku ne koy yor, xale dina ko yor, mag dina ko yor, te xale dafa xaw a vulnérable. Léegi toujours li ngay joxe rek, na nga ko vérifier. Bu dee itam da ngaa juum ba mu rëcc la, bul am kersa revenir à la charge, wax ne damaa juumoon, maa ngi jéggalu, joxe rectificatif. Amendement nag honorable boobu moom la ñu bëri dul def, mais léegi defe naa àgg na ci il faut ñu koy def, ndax boo gisee xew-xew yi fi amoon, am na ñu fi lakk seen kër, am na ñoo xam ne Yàlla dafa dogal ñu boom leen ci, am na ñoo xam ne Yàlla dafa dogal ñu ñàkk ci seen liggéey ndax fañ doon liggéeyee dañ koo yàq, am na ñoo xam ne Yàlla dafa dogal dañ cee yàq seen der. Te loolu nag, ngir anticiper ko dana xaw a jafe, ndax ni yëf yi tëdd la, parce que état bi amul ay support yu ko permettre mu contrôler le flux d'information. Te xam nga léegi flux d'information bi fu muy jaar dafa bari. État bi fenn rek la mën a contrôler, mooy l'intranet gouvernemental. Foofu mën na wax lu fa jaar ak lu fa du jaar. Mais internet bi dafa àgg ci niveau boo xam ne nit mën na toll Canada wala Brésil wala Chine di jëfloo ay nit fii lu dëppoowut ak yoon te duñ ko mën a teg loxo. Donc dañ jar état yi ñu def li ñuy wax une législation universelle qui transcende les frontières. Nga xam ne nit ki bu defee rëq-rëq ci internet ak fu mu mën a nekk ci àdduna, réew mën nekk foofu, bu dee dafa bokk Interpol, dañ koy mën a daal di teg loxo, jébbal ko juridiction bi nga xam ne moo yor loolu. Mais du jar ñu koy déporter di ko yóbbu réew moom infraction bi xewee. Mën nañ am benn li ñuy wax un tribunal universel boo xam ne nit ki bu jëfee rëq-rëq mu am impact ci Sénégal, jur fi ay yàq-yàq, bu nekkee Tugal wala Canada, mën nañ ko faa teg loxo, traduire ko devant une juridiction compétente, mu àtte ko, ñu daan ko en adéquation avec la législation sénégalaise. Benn exemple lu ñu ciy joxe la. Léegi nag loolu bu amee, Yàlla dafa dogal Sénégal dafa am benn spécificité, dafa am particularité, dafa nekk benn li ñuy wax un pays de foi, maanaam réewu gëm-gëm la. Nit ñi ku ci nekk am nga loo gëm, am nga cëslaay, te yiñ gëm yëpp dañuy tere wax ju ñaaw, dañuy tere ñaawoo, dañuy tere xeexante, dañuy tere xoqalante, dañuy tere néewalante doole. Comme loolu am na nag, il faut ñu def li ñuy wax une révision de nos textes constitutionnels, parce que constitution bi dafa consacrer ay droits. Droits yooyu mu consacré, Yàlla dogalul ñu inspiré ko ci suñuy valeurs culturelles et civilisationnelles. Léegi nag, ngir ñu mën a rattrapé wu, il faut ñu jël yenn yax yi nga xam ne ay loi organique la, ñu inspiré ko ci suñuy mbaax, ba pare déglu ci kilifa diine ak kilifa aada yi, recueillir ci seeni avis, de sorte que lu mel nii bu amee danañ mën a anticiper ba yàqu-yàqu yi fi jot a am dootul am. Ñi ngi massaw ñi nga xam ne ñoo ci gaañu, di jaal ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan, di itam massaw ñi nga xam ne ñoo ŋànk yoon ak ŋànk réew mi, tey di massaw tey félicité kilifa diine yi, ndax gis nañ ne ba loolu amee, li nga xam ne mooy seen wareef def nañ ko, taxawoon nañ taxawaayu médiateur social, Ba jàmm dellu si ci réew mi, dañuy ñaan jàmm ji sax continuer.
Dégg nañ ci sa biir yi wax muy rigueur bi nga xamante ni yaa ngi koy wax ci collecte bi, ci traitement de l'information ak ci diffusion information. Te je pense que ni lu am importance la. Léegi ci li ma bëgg a dikk ak yow mooy li nga xamante ni problème bi nga xamante ni concerné na ñaari Sénégalais yi, à l'image de muy Ousmane Sonko di Adji Sarr bi nga xamante ni moo porté woon plainte Ousmane Sonko. Ci noonu, au cours de l'événement, ñu gis ni tamit dafa am benn liberté de la presse bi nga xamante ni dafa bafoué woon, ñu tere woon yenn site internet yi ak yenn chaîne YouTube yi nga xamante ni pour ñu diffuser ay direct au niveau de l'internet. Yow noonu, en tant que professionnel, ban analyse nga si mën a def?
Xam nga, même guerre day am li ñuy wax des reportages, des reporters de guerre yoo xam ne théâtre d'opération yi dañuy nekk ci biir di jël ay images di ko jox seeni organes. Parfois sax ay reporters de guerre indépendants la ñuy doon, ñoo xam ne à leur propre compte la ñuy nekk, dañuy jël image yi di ko jaay au plus offrant. Ñooñu bu ñu jëlee image yi, li ñuy njëkk a def mooy dañuy segg, xool li war a génn ak li warta génn, ndax dafa image, xam nga, mën na psychologiquement mën na atteindre nit ba perturber ni muy dundee. Loolu nag professionnel bi moo war a segg li war a génn ak li warta génn. Dafa am benn fànn goo xam ne faaw ñun ñu def ci amendement honorable, ndax bu dee da ngay diffuser en direct, nga jël ay image yoo xam ne mën na heurter une frange boo xam ne dafa fragile, peut-être nga war a def autocensure, defoo ko, génne ko, autorité de régulation bi wax la ne rappeler la à l'ordre, ma doon la sommation interpellative, nga continuer persister. Peut-être moom benn moyen rek la am, mooy couper sa signal, empêcher la nga émettre. Peut-être moyen boobu rek la am pour le moment. Mais loolu dafa am lu ko war a jiitu. Li ko war a jiitu mooy ñoom ci seen bopp, ñi nga xam ne ñoo ŋànk tëralinu yoon ak pouvoir bi, ñoo war a segg ñi nga xam ne ñooy taskatu xibaar yi. Defe naa ñu ngi ci, parce que code de la presse bu bees bi publier nañ ko, am na ay matuwaay, carte nationale de presse yi ñu ngi koy joxe. Ñu fexe bi nga xam ne ñoo nekk ay professionnels de l'information, ñu ràññee leen, jox leen nag ay jumtukaay yu wér yoo xam ne dana leen permettre fe vraie information bi nag ñu mën fa accéder sans contrainte, ba pare mën koo jël, segg ko, def ci seen liggéey, diffuser ko. Mais tere reporter ne ko lii ngay couvrir war a tàmmal naa la lii nga war doo couvrir lii, loolu aussi bokkul ci ni ñuy war a saytoo presse ci am réew, ndax presse dafa am benn liberté bu ko yoon may, mooy moom dafa am liberté d'investigation. Xam nga, kuy def investigation mënoo ko rëddal fu mu war a yem, ndax lu dafa war a jël càmbar mbir, xool nu muy def ba nit ñi mën cee gindiku, maanaam leeral askan wi, fexe ba ñu nit ñi seenu kumpa dañ ci loolu. Léegi nag moom fa muy jaar ba am ay information yu fiable ngir jébbal ko askan wi, du yow yaa ko koy wax, moom am na ay moyens boppam. Yow léegi ci diffusion bi, bu dee dafa diffuser loo xam ne jàpp nga ne day safaanoo ak ni nga bëgg mbir yi tëddee, am na beneen fànn guñ ko mën a jaar lu dul di couper signalam, parce que xam nga couper signal dafa doy waar, ndaxte du moom yow organe de presse bi rek nga atteindre, képp ko doon seetaan def ko moyen d'information rek, xañ nga ko droit à l'information. Parce que du organe de presse, parce que organe de presse bi dafay liggéeyee, ñoom seen mission mooy collecter, segg ba pare diffuser. Mais ñañ koy diffuser nag ci peuple sénégalais bi lañ bokk, et le peuple est souverain. Donc war amoo droit yow nga xañ ay Sénégalais ñu tànn fan la ñuy jëlee seen information, parce que la pluralité aussi des sources d'information, loolu constitution moo ko consacré. Couper signal day doon loo xam ne il faut mu extrême, te gisuñu fii lu ko jar. Kon aussi ñu ngi ñaan autorité publique yi, bu ëllëgee bu lu mel noonu amee, ñun am nañ taskatu xibaar yi, am nañ li ñuy wax le tribunal des pairs, maanaam taskatu xibaar am na benn kuréel goo xam ne mooy saytu seen liggéey ak nan lañ koy defee ak ku ci def loo war def, nan lañ lay daane. Bu ëllëgee balaa autorité de régulation bi di jël ay mesures restrictives, daf leen war a saisir, jox leen la bonne information, wax leen ne tel organe kat mi ngi doxale nangam. Ñoom danañ désigner benn collectif boo xam ne danañ def médiation, dem waxtaan ak ñoom, parce que ay professionnels lañ. Patron de presse bi amul intérêt ñu couper signalam, parce que li tax amul intérêt, dafa am ay contrat publicitaire, annonceurs yi mu jël ay engagement jox ko, signé ba pare. Loolu boo coupé signal bi, dafay am ay daan yoo xam ne day wàccaat ci kawam, da nga koy gën a yóbbu coono. Mbir nag bu amee ci Sénégal, nga xam ne réewu diisoo la, Réewu démocratie la. Li ñu war a njëkk a def mooy dañoo waroon a dajale les organes de presse, les principaux organes de presse, waxtaan ak ñoom ne leen kat xew-xew bii moo fi am te buñ sañoon nii ngeen koy couvrir. Mais malheureusement, concertation interactive boobu amul diggante autorité étatique yi ak presse bi, parce que ñoom toujours ñu ngi taxaw, jàpp nañ ne presse bi lu mu wane rek c'est pour jëlee leen fi la, lu mu wane rek pour wane seeni limite la, lu mu wane rek pour wane seen ak tële la. Du loolu. Presse bi moom dafay nekk benn ndaw boo xam ne askan wi la fi nekkal. Képp ku yor alalu askan wi dana xool li nga def te jaaduwul mu génne ko, li nga def te mu jaadu amu ci soxla. La presse n'est pas intéressée par les trains qui arrivent à l'heure, parce que li tax mu intéressé wu ko mooy yow li tax ñu fal la, jox la suñu kàttan, jox la suñu alal, jox la suñuy jumtukaay, loo fi def loolu daf laa war, mais la nga war a def te defoo ko, loolu la ñu war a lijjanti.
Foofu sax xam naa dagguma la, waaye dafa nekk ñi nga xamante ni Sénégalais yu bëri sax ñu ngi koy ñaxtu. Nee nañ presse bi dafa, gouvernement bi dafa mel ni dafa ñàkk a wóolu presse locale bi nga xamante ne moo fi ne, ba da leen di jaral sax léeg-léeg bu ñuy def yenn déclaration yi officielle yu concerné seen réew, da leen di jaral ñu dem ba bitim réew waxee ko fa.
Xam nga loolu lu ko gën a doy waar amul. Ma def benn digression utile rek. Xam nga bi ñu waxee ne jàmm delsi na, président def benn discours d'apaisement, Éric Zemmour, benn chroniqueur bu nekk ci benn chaîne française, dafa wax ne Emmanuel Macron moo wañ loxo président de la République pour mu def ay concessions. Xam nga loolu lu ko gën a doy waar amul, lu ko gën a doy waar amul. Ndax man li may condamné wu Éric Zemmour, il est dans son rôle, mën na wax lu ko neex parce que chroniqueur la, mais ñun ñoo ko warul woon a jox dayoo boobu. Maanaam presse bi ni ñu jëlee reprendre ay waxam naan Éric Zemmour nee na, loolu rek déjà dafa am lu mu wone, parce que loolu li mu wone mooy ñun dayoo bi ñu jox la presse occidentale, même dayoo boobu moom la ko suñ autorités yi jox. Parce que avant Éric Zemmour di wax, am na ay chroniqueurs yu wax fii ne chefs religieux yi ñoo def médiation ànd ak société civile, mais joxuñu ko fayda. Mais Éric Zemmour wax rek ñu def ko, nga gis ay journaux yu ko def première page, commencé wax ne Éric Zemmour wax na, commencé ko jox crédit. Complexe boobu dañ ko war a briser, parce que ñun suñ presse, pour man, ñoo gën a professionnel la presse occidentale. Lu tax? Jumtukaay ñoom yi ñu am sur le plan technologique, ñun amuñu ko. Ñoom référent yi ñu am sur le plan de la documentation, ñun amuñu ko, xëy na jotewuñ fa. Ñoom théâtre d'opération yi ñu def, yu ci bari defuñu ko. Ma mais teewul ñun Yàlla may nañu ay jumtukaay, ay moyens d'investigation yoo xam ne bu ñu ko jëfandikoo mën nañoo xam ñoom luñ xamul. Léegi nag suñu autorités yi nga xam ne ñoo jiitee askan bi, li tax ñuy dem ci chaînes yi françaises yooyu, peut-être que dañuy nekk ci benn dynamique de communication diplomatique. Xam nga, bu crise amee, il faut nga séquentialiser sa communication. Communication diplomatique dafa am fu mu am njariñ ak foo xam ne da lay gën a sërëxal. Sa askan bu soxlaa ay réponses yi mu gën a soxla, nga xam ne la majeure partie amuñu sax accès ci yow chaîne bi ngay waxe, la majeure partie des jeunes amuñu accès ci chaîne boobu, nga ñëw di wax, kon waxoo ñoom. Yow am nga yeneen cible. Cible yi ngay jox mooy yeneen autorités yi nekk ci yeneen nation ak yeneen organisation, pour wan leen ne yow lii nga nekkee, lii ngay doxale. Te defe naa mandat bi nga am ba am pouvoir boo convoqué chaîne boobu mu ñëw, mandat bi peuple bi moo la ko jox. Loolu dafa mel ni colonisation, pseudo colonisation, néocolonialisme bi ñuy wax day bëgg a doon dëgg, parce que defe naa boo bëggee wax ak Sénégalais yi, chaîne yi nga mën a jaar ak canevas yi ñu ngi fi, war na mën a jaar foofu ngir wax, parce que presse bi mënuñoo fexe ba presse di wax lu arrangé pouvoir. Loolu presse baaxoowu ko. Bu dul presse boo xam ne presse d'état la, c'est-à-dire c'est une presse de la République, ay organes yoo xam ne ñoom li nga xam ne ñoo fi nekk di gouverner, ñoom bu guddee moom lay feeñalal nit ñi ne def na fi nii ak laa. Mais presse libre, une presse privée s'intéresse plus à ce que li état bi war a def te defu ko que li état bi war a def def ko. Ndax état bi li mu war a def def ko, loolu mission am la. Li mu war a def nag te defu ko, loolu ay manquement la, day aaja presse bi attiré ci attention, wax ko askan wi mi nga xam ne moo ko fi teg. Bu ko defee askan mën a jël ay matuwaay.
Tudd nga léegi communication de crise, defe naa ci la ñuy jàll. Mu nekk contexte bi nga xamante ne dafa doy waar, wax nga ko léegi. Ndaw ñi génn nañ, taal nañ dëkk bi, manifesté wu nañ. Sénégalais yi doon xaar benn discours bu nga xamante ni peut-être mën na dalal xel yi. Ñu gis ministre de l'Intérieur ni mu génnee, peut-être genre ay avertissement lay doon, wala ni nga xamante ni tuddee na ko ndaw ñi muy ay terroristes.
Ñu doxaat ba ci kanam, gisaat le ministre de la Justice newaat ay mbëru làmb ñoo génn ci dëkk bi doon taal dëkk bi. Peut-être que loolu, est-ce que newul day yokk ci xar mi karaw en tant que communicant?
Déjà, ministre de l'Intérieur mën nañ ko concéder loolu, ndax il est dans son rôle. En général, dañuy wax ministère de l'Intérieur, dans certains pays c'est le ministère de la répression. Moom répression lay def ak dissuasion. Il est dans son rôle, mais dafa am fu réew di toll. Boo xasee boo nekk autorité centrale, nga xam ne doolee askan wi nga yor, ñu la ñenn ci askan wi jóg nañ ngir ñaawlu lenn, dafa am benn pédagogie boo war a wax ak ñoom. Waroo ñëw rek ñoom doole ji la askan wi jox nga koy won askan wi naan leen bu ngeen yamut doole ji ngeen ma dénk danaa ko jëmale seen kaw. Xam nga loolu du jàll. Bi ci topp mooy ministre de la Justice. Xam nga dafa am ministère yoo xam ne baaxuwuñ sax di wax ci wàllu xew-xew, parce que bu ñu nee justice dafa war a tëdd njaaxaanaay, bu ñëpp jaaxlee fa lañ jëm. Yow nga jiite département boobu, bu yëf yi amee pëccëxoo am rek, da ngaa war a noppi, bàyyi ñi nga xam ne ñoom nga bokkal loolu, juge yi ak les parquetiers, ñu def seen liggéey ba livrer seen ay conclusion d'investigation. Boo xasee wax rek, déjà da ngay orienter enquête bi wala nga orienter perception opinion bi ne yéen am na loo xam ne na ngeen koo muur, am lu ngeen ci bëgg te àggagu leen ci. Ministre de l'Intérieur, li lay won ne il est dans son rôle, moom li mu wax ak li président de la République wax dafa safaanoo, parce que président moom dafa wax ne dégg naa seen jàmbat, dégg naa seen yuuxu, dégg naa seen coono, te danaa ci indi ay saafara. Xam nga kooku kon wax moom la mu wax ak li président wax wone na, président wane na ne askan wi ñoo jóg am ay jàmbat yoo xam ne amuñu beneen moyen d'expression. Parce que foofu lay wax presse dafa am njariñ, parce que bu doon nit ñi am nañ un accès équitable à l'information ak à la diffusion de l'information, mën a jàmbat fa ñuy jàmbate, ña leen di jàmbatal ñu leen di déglu, kon du xëy na duñ leen jaral ñuy génn ci mbedd mi. Foofu aussi, il faut que ñu xam ne une république a besoin d'une presse organisée et forte, mais aussi d'une opposition forte, parce que frustration yi peuple bi di woyaale nga xam ne mënuñu koo wax ci mbedd, opposition bi moo koy collecté, def ko un moyen de combat. Léegi nag kooku war a def loolu, bu dee da nga koo xeex, néewal ko doole, peuple bi duñ am beneen alternative. Boo gisee ñi génn ñëpp amuñu woon njiit, amuñu leader, c'était le désordre total. Ku ci nekk da ngay exprimer sa colère à ta manière. Alors que bu doon opposition bi am nañ doole, loolu nga am, ndax dañuy récupérer frustration yi, collecté wu def ko projet social de riposte face au pouvoir. Léegi nag comme loolu amul, li xew gis nañ ko, génn nañ ci biti, yàq nañ loo xam ne c'est regrettable, ñoo ko moom. Mais dafay am, xam nga ndegam li ma junj sànq, guerre mondiale bu dee mën na am bañ wëlbatiku wut jàmmoo, fexe ba xool ay canevas yu ñuy développé waat planète bi. Kon leneen lu mën a xewit war nañ ci mën a def sursaut, war nañ mën a organiser wu ba génn ci. Mais li wér te wóor mooy jamono jii ñu toll ak Sénégalais yi, liñ dund ci pandémie bi, liñ dund ci crise sociale, liñ dund ci crise institutionnelle politique, amul benn autorité bu war a am sañ-sañu taxaw di leen xupp mbaa di leen tiital. Loolu dafa war a dakk. Il faut ñu rectifier seen communication bi war a am fi mu toll nii, mooy communication d'apaisement de tout bord nag, que ça soit de l'opposition, de la société civile wala du pouvoir. Condamné mën na am, nit mën ngaa ñaawlu, waaye du tee nga woote jàmm, ndax woote jàmm mooy wane ne ñi nga xam ne ñoo doon def médiation sociale, muy kilifa diine yi, seen liggéey naax saayul. Parce que nit ki aussi du jóg nga toll ci xat-xat di wax ne nañ jóg wax, nañ wax ak askan wi, ñi jóg wax ak askan wi ba askan wi dal, nga wëlbati ko yow it di xuppaat askan wi, wala nga jëlaat yow opposant bi, nga jëlaat askan wi di ko dóoraat ci kaw pouvoir bi. Loolu du lu responsable, ndax xam nañ ne li fi jàll, Yàlla ñu Yàlla dimbale ba bu mu fi amaat, ndax bëri na ñu fi ñàkk seen liggéey. Te defe naa ne crise sociale li koy gën a aggravé mooy le manque d'emploi, c'est l'absence d'emploi, c'est l'absence d'employabilité. Nit ñi nag bu dee fañ doon liggéeyee, Yàlla dogal na ngeen nga yàq ko, mooy xañ nga leen seen liggéey te yëgoo ko. Yow mi koy yàq, Yàlla mën na dogal sa xëy na sa nijaay wala sa cousin yaay wala sa rakki waajur wu góor fa la doon liggéeyee, te xam nga ko teraanga ja nga xam ne da ko doon jël di ko yóbbu ci njabootam. Kon ñu delloo si xel yi, xam ne réew mi li fi li ko jig mooy jàmm, waaye jàmm jooju ñi ci war a jiitu mooy autorités yi nga xam ne dañ leen a jiital ci bopp réew bi. Ndax Sénégalais yi mënuñoo fal président de la République mu tànn équipe am pour ñu liggéeyal ñu, ñu wëlbati ko jël doole ji leen dénk du ñu ko xuppee ci jamono joo xam ne dañoo soxla ñoom ñu wax ñu lu dalal suñu xel.
Apaisement am na léegi, wax nga ko.
Waaye ndaw yi tamit dafa mel ni bàyyiwuñu, ndax am na ñu ñu tuddee ay détenus politiques ñi nga xamante ni ay opposants wu état bi la, te fi mu toll nii ñu ngi leen tëj. Pour apaisement boobu noonu continuer am, ban communication la état bi war a adapté nga xamante ni ndaw ñi dootuñ mën a manifester waat ci semaine bi wala semaine yi ci teew?
Bon, xam nga, affaire justice aussi dafa am ay sew-sew, ndax instruction dafa xaw a kéemaane, day am yoo xam ne doo ko maîtriser trop. La tax ñu arrêté leen, ñun suñ njort rek lañ ci yor, mais la tax dëgg-dëgg ñu arrêté leen, juge d'instruction bi yor seen dossier wala procureur bi nga xam ne mooy maître des poursuites wala enquêteur yi nga xam ne ñoom lañ ciy liggéeyloo, ñoom ñoo koy xam. Waaye ci indi jàmm rek, maanaam li nga xam ne moo wér mooy dafa am ay charge yoo xam ne neex na yëkkati, mais dafa am ay chef d'accusation yoo xam ne bu amee, juge d'instruction bi dafay lié par le réquisitoire du procureur, parce que bu dee par exemple trouble à l'ordre public, loolu bu procureur xasee def réquisitoire am, mandat de dépôt bi day systématique. Xëy na ci dimension boobu lañ leen placé woon sous mandat de dépôt. Léegi nag, comme dañuy woote jàmm, te defe naa pouvoir état c'est une entité uniforme, tout est connecté, defe naa mën nañ passer, mën nañ dépasser situation bi, décristalli décrisper ko, bàyyi leen, teg ko ci yoon nag, canevas yoon. Xëy na moo xam naa am naa rafet naa njort na ñu ngi ci, parce que mënuñoo bàyyi ñenn ñi nga xam ne dañ leen a lié woon ci loolu ba noppi continuer leen di leen téye. Xam naa yoon mi ngi def liggéeyam pour jaarale ko ci anam yi nga xam ne moo dëppoog suñu charte réew ngir bàyyi leen ñu ñibbi seen kër. Loolu am naa ci rafet njort, te xam naa bu boobaa dana tax xale yi seen xel gën a dal, ba noppi dana gën a renouer le dialogue entre le peuple et le pouvoir. Parce que aussi il faut ñu xam ne pouvoir bi do discours yi rek doyul, il faut mu jël ay mesures fortes. Mesures fortes yi, li ci jiitu mooy institution yi nga xam ne dañ fay nekk te amaruñ njariñ askan wi, askan wi yëguñ seen bopp, ñu jëlee leen fi, jël budget ya fa nga xam ne ñoo fa nekk, dugal ko ci ndimbalu askan wi. Train de vie de l'État, dotation yi nga xam ne moom la ministre yeeg yenn directeurs yi am, ñu wàññi ko, def ko ci ndimbalu askan wi. Président de la République, caisse noire am ak budget présidence, parce que ñi nga wax ay arbitrage budgétaire, bu ñu ci àggee loi de finances rectificative yu ñuy def, nañ bàyyi xel ne lu bari loo xam ne état bi mi ngi koy dunde tey, askan wi leen ko gën a soxla, nañ leen ko delloo. Ndax tam day am fu réew toll, même réduire le nombre de ministères day jar mu am ñu dajal ministères yi, am 16 ministères. Parce que maa ngi fàttaliku ba benn anecdote bu ndaw rek, Erdogan bi mu fi ñëwee, bi ko Macky di présenter gouvernement bi, daf ko xool ba caag, mais ko: "Mais Macky, tu as beaucoup d'enfants, hein." Parce que moom Turquie 16 ministres la am avec toute sa puissance. Donc il faut ñu réduire ministères yi, wàññi ko, et puis dafay yokk l'efficacité bi ñuy wax des institutions de l'État, parce que interactivité bi am seen biir mooy tax lu bari day sooxe. Ndax nit ki boo jàppee ne lii war naa ko def, mais kële ñoo bokk ay cahier de charge, dana ko def, ngeen di xaarante, mën na indi ay retard. Kon président na boole, il faut qu'il joigne l'acte à la parole et puis mu réviser entourage am, réviser gouvernement bi, réviser équipe am, ndax le signal du peuple sénégalais est très clair, mooy ndimbal yi ñu doon yaakaar ba léegi jotuñu ci, liggéey yi ñu doon yaakaar ñu bari jotuñu ci, te sénégalais yi buñ soxlaa liggéey, ki ci war a jiitu ngir wutal leen ko mooy état bi, moo war a créer conditions yi. Kon loolu laa yaakaar ne président, discours d'apaisement bi baax na trop, mais li ko war a gunge mooy ay actes forts yoo xam ne dana gën a dalal xelu population bi, wane ne moom ñaxtoom ak jàmbat yi nga xam ne moom la adressé président de la République ak son équipe, dégg na ko.
Xam naa dañuy ñëw ci solos émission bi sax ngi si daanelee ko sunu question bu mujj. Seydou Bamba, gis nañ Sénégal nit ñi nu ñu fonkee kilifa diine yi, muy murit, muy tiijaan, muy laayeen ak foo munti bokk, ba ci sax jàngu bi. Gis nañ également ci dernier moment yi posture de recul bi nga xamante ni am nañ ko, ñu jëlee ko ci muy ay bruit de couloir yi nga xamante ne am na ci réew bi, nga xamante ni yenn kilifa diine yi sax dañoo demoon ba de dootuñ ci prononcé wu, parce que dañoo prononcé wu ba sonn ci collaboration boobu nga xam ne doon nañ ko am ak gouvernement. Pour yow, lan moo mën a rectifier loolu ba nga xamante ni kilifa diine yi bu coow amatee dinañ ci mën a réagir à temps, nga xamante ni dinañ mën a fonk seen kàddu également?
Xam nga, loolu c'est de la responsabilité de l'État et puis il faut saluer ça, c'est une exception sénégalaise. Sénégal moo am loolu, moo am tawféexu bu yëf yi jaxasoo lu mu jaxasoo, côté nekk am nga foo yaakaar, am nga fooy déglu, am nga foo xam ne buñ la waxee nga def te doo ci seet lu dul Yàlla. Kilifa diine yi, bu ñu leen def dernier recours, Nañ leen def les premiers acteurs à concerter avant même qu'il y ait des complications. Ça dañ leen associer. Damaa yàgg wax ne nañ institutionnaliser la participation des chefs religieux au développement et à la concertation sociale. Ñu institutionnaliser ko, nga xam ne ñoom dañu am benn tribune, benn espace de concertation, une tribune d'expression boo xam ne da leen di permettre ñuy émettre ay propositions yu ñu jël en compte dans les politiques de développement social et économique. Donc loolu defe naa mooy jéego bi nga xam ne war nañ koo teg. Bu ñu war a def bañ bàyyi rek ba saa yu nekkee ci guute rek lañ leen di concerter, associer leen, te ñu gën a nangu nag ne duñ ay citoyen ordinaire. Ndax yow citoyen ordinaire boo xam ne saa yoo jaaxlee moom ngay woo wallu, te bu la walloo sa aajo faju, kon doonu situation, c'est un citoyen d'exception qui a un niveau de patriotisme élevé. Kon nañ leen jox seen gëdd, associer leen dès le départ et puis recueillir seen ay avis, jël ko en considération sur la marche de la politique de la nation.
Sa kàddu bu mujj, Seydou Bamba.
Ah, sant suñu borom rek, di leen ñaanal yéen waa Jazboul TV, di sant aussi waa Multimédia Store bi nekk Almadi, di xamal ne seen espace la ñu aménagé benn studio bu yéeme de dernière génération. Di sant sëñ Modou, sama xarit mi nga xam ne sama doomu baay bi nga xam ne moo jiite liggéey bi fii, ak ñoom Ousmane ak Suzanne. Di ñaan suñ borom Aline Badara Ndir ak équipe yow sëñ Ndongo ak ñi ngeen àndal ñëpp ci liggéey bi, suñ borom def la leen tawféex ba fu ngeen bëgg a yóbbu liggéey bi, ndax sell na, rafet na, suñ borom dogal ko ci barke sëñ Touba, ñun ñëpp ñu bokk ndam li. Kon ñu ngi ñaan Sénégal suñ borom saxal fi jàmm te yokkuñu tawféex, yokkuñu sutura, faj aajo yëpp, wéral ñëpp. Te lii gan gii fi dugg nga xam ne bëri na lu fi xew ci li koy amplifier la bokk, muy Covid bi, suñ borom jële ko fi ci tawféexam ak yërmandeem ci barke sëñ Touba. Maa ngi leen di sant bu baax, di sant waa askan wi, di ñaan jàmm ci askan wi bi jaay Seydi Wujud sallallahu alayhi wa sallam.
Mbokk yi, Seydou Bamba Diop lañ dalaloon tey ci suñu deuxième numéro Le Modèle. Ñu doon waxtaanee actualité, waxtaanee loo xamante ni dafa ñeel réew mi ak bitim réew. Amaana ñu amoon mbégte bu baax a baax doon ci ànd ak yéen, di remercier suñu équipe technique bi, sëñ Fallou Seck ak Seydina Touré, di leen jox dig daje semaine prochaine, beneen invité ak beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
لرب الغفور الغفار يا ذنبا.